Téléspectateur RTT TV, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, dañ ne leen woon dina ànd yéen ci Coupe d'Afrique bi ba Sénégal ba match bi ba mu football ko ba mu jeex, incha Allahu rabbi. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, gis ngeen ñu ngi fekk gars yi di takk seen bandeau, di waajal demi finale bi nga xam ne moo nar a am tey ngoon à 19h pile, incha Allahu rabbi. Su ko defee dañuy ànd ak yéen rek ñu dugg dem xool gars yi.
Waaw, fas yéene supporter rek, ñaan Yàlla may ñu ndam 3-0 rek baax na. Match bi moom bañ a xeeb rek.
Ma nga bul fàtte ne actuellement toujours na nga xereñ, bul fàtte ñi nga xam ne ñoom nga bàyyi ci sa réew, ñu ngi lay ñaanal, ñoom itam dañ leen di ñaanal. Waaye nag bul fàtte que le meilleur gagne toujours, moom lay wax doomu aadama, parce qu'on ne reconnaît un homme une femme que dans le respect de ses paroles, de ses engagements, mais nul ne se reconnaît que c'est son vrai visage, qu'on respecte réellement sa vraie personnalité. Fu ñu fàtte li tax ñu nekk sénégalais. Waaw, ay lion lañu, du ñu tiit, kenn du ñu xooxatal.
Waaw, comme dab rek, comme ñun moom Sénégal rek nañ am, mënuñoo am lu gën a rëy Sénégal. Waaw, di supporter rek, di ñaan Yàlla sunu équipe, Yàlla defal ko jàmm, may ñu ndam, parce que ñun moom loolu lañ bëgg. Waaw, ñun moom li ñu war chaque jour ñu ngi ci, ñu ngi supporter, di bëgg loo jëmale équipe bi kanam. Li ci des nag, ñoom ñu ngi koy teg ci loxoy sunu borom, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ndam lu seddu guy nag, parce que ñun coupe lañ soxla. Waaw, coupe rek lañ soxla rek.
Dina gën a dox ndax ñun amuñu lu dul Sénégal, ndax wax dëgg Yàlla gars yi match yu mujj yi am nañ jom, et puis war nañ jom, fulla ak fayda, war nañ ay gaynde leen daal. Mooy moom vraiment mi ngi dox bu baax a baax a baax. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek mu gën a dox jëm ca kanam, te am nañ rafet ni yaakaar ak xel mu dal ni tey jii buñ dóoree dina gën a dox. Wax dëgg Yàlla vraiment ñi ngi sant.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu tamit suñu télévision bi nga xam ne moo ñu fi teewal, di wane suñu image ci jëmb ñu mu rafetee quoi. Ñu leen sant di leen gërëm tamit. Ba mu fekkee woon nañ ko tamit Coupe d'Afrique bële passé, ñu ren Yàlla dogal ñu fekkee laat ko, kon daal sant Yàlla rek daal la, lu ñu ci dolli bénéfice la quoi. Di ñaan Yàlla ndam ak yokkute rek
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziar waa télé bi, ñu xam ne ñoom ñoo fekk ñu fii ci marché bi. Waa fekk ñoo suñu mag Alassane Gueye, fekk ñoo suñu mag Boukounta, mais ay mag ñu neex a àndal nag. Daaw nii leen ko defoon, ren tamit nii leen ko defaat. Yàlla leen ko teew ay déwén déwén ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan équipe bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa Sénégal njaay gépp. Ñun dañoo pare pour supporter, ñun jëli coupe. Ñun waxuñu waxi final tey, ñun dañoo wax pour indi coupe bi Sénégal, ñu fete ko, parce que dafa jot moom pour ñu indi coupe bi Sénégal. Ñun ñëpp nag pare nañu pour supporter, génne nañu moyens yi, ñu ngi koy jaay pour jàppale suñu gaynde yi, ñu dem indi coupe bi fii Sénégal, ñu fete ko. Li ñu commencé nii nañ ko continuer rek, bañ a xaar kenn. Lu ñu soxla ci camp yi la nekk, nañu song camp yi rek, bañ a taxaw. Ñun leer na nañu am défense bu baax te ñu ay joueurs.
Sama wax du bari moom, man moom ndam rek laa bëgg, ndam. Waaye ginnaaw ñun gaynde Sëñ Touba lan, nan am ndam rek, nan jël lépp teg si loxoy Sëñ Touba. Waaw, ndam rek la ñuy am, ndam. Waaw, dañuy gagné de, barke borom Touba, gagné rek.
Dong la, maanaam li ñëpp di def di jël coupe bi, ñun war nañ ko mën a def jël coupe bi. Leen dong la nag, muy jom ak fulla ak fayda. Bu ñu ko defee rek jël lépp. Waaw, te xam naa ni booy moom su fekkee ni loolu ne ci Sénégalais yi moo ne ci ñoom, dañuy gàddu coupe bi indi ko fii. Jom
Maa ngi dégg ñu naan Napolis dafa gaañu. Kon d'ailleurs moom Sénégal yaakaar naa ne xale yu ndaw yi sax boo leen ko joxee mën nañ ko classé, parce que comme digg bi ñu ne Napolis dafa gaañu, dañuy indiwaat Cheikh Kouyaté rek. Gana Gueye ñu ñaanal ko Yàlla nag mu gis tey, parce que CAN bi gisaguñ ko quoi. Waaw, dañ joxaat Pape Gueye chance am. Bon, l'autre côté moom Bamba Dieng wala Ismaïla Sarr, ñoom it ñu jox leen seen chance. Waaw, suñu mënta Ismaïla Sarr daal, Boulaye Dia moom nanu may tey rek incha Allah. Waaw, tey Boulaye moom nanu may rek, nañu may Ismaïla Sarr wala Bamba Dieng. Dañuy souhaiter équipe bi nag ndam lu rëy rëy rëy, vraiment ñu ngi leen koy ñaanal baax a baax a baax.
Yàlla jàmm rek. Sénégal fekkee football bi mën nañ ko, am nañ jom ji tamit. Waaw, kon daal ndam rek incha Allah, ndam rek incha Allah. Waaw, classement bi baax na, baax na, nan ko gëm rek. Ñun tegit nan ànd ak jom rek. Dina baax incha Allah.
Rek doon ay gaynde, parce que gaynde moom li ñu ko xam mooy bu robee du sooy, parce que ku ne xam ne Sénégal c'est la troisième année boo xam ne dañuy dem demi-finale, mais ren bi ça soit dafa war a nekk loo xam dañ cee war a teg bakkan bi indi coupe bi, parce que ñun génération 2002 ñoom ñii dañoo ñëw effacé leen. Effacé gi ñu leen effacé mooy dañoo ñëw dem final. Final bii nag wax dëgg Yàlla ñii dañ koo bëgg, dañ koo bëgg, ñun dañoo bëgg coupe bi, coupe bi lañ bëgg. Li ñu ko bëgg mooy ñu doon ay gaynde teg ci bakkan, ñëw xam ne tey seeni morom lañ fi nekkal. Gaynde buñ la koy woowee da nga koy ndiroo. Waaw, buñ la woowee gaynde nga jëf jëfi looy nag dootoo gaynde. Gaynde gaynde lay wuyoo.
Waaw, te ma bëgg lenn, ñu tegal ñu Aliou Cissé tegal ñu classement bu dëgër. Waaw, bàyyi tegal gaynde ñi nga xam dañuy teg pare pour teg seen bakkan yi, mu tegal ñu
Ba gannaaw sant Yàlla ak Yonent bi, jëm seen Tuuba. Léegi dañu ñaan kii suñu équipe bi ñu gën a dëgëral seen kii, ñu gën a am jom. Kon lu ñu départ nii, ñu kon coupe bi lañu laaj, coupe bi lañ soxla. Wax ma final wala demi final, coupe bi lañ laaj. Incha Allah ren moom dana ñëw. Waaw, coupe bi lañ laaj, incha Allah.
Xam nga damay gis ay photo yi, man Mauritanie, waaw. Non, man Mauritanie pur la walaay.
Ah, Mauritanie nga.
Mauritanie, waaw. Supporter sénégalais, xam nga.
Ñu ngi nekk si derrière Lions yi, di leen encourager, di leen
Rek nga ànd seeg Pastef, ànd seeg jom, Yàlla mun na la may ndam. Parce que tamit ñun ñëpp suñu boolee xol yi tamit, xam ni carrément équipe nationale, xam nga, suñu indee ñun lañuy indi, suñu indiwul tamit ñun lañuy indiwul. Yaa ngi dégg, suñu sañoon nag, wax dëgg Yàlla, joueurs yi def si fula, wane jom, xam nga, wane nañ ko sax, waaye dañuy gën a ñees, xam nga, waa di gën a encouragé tam, di leen gën a ñaanal quoi. Waa di wax sama joueur, man Sadio Mané la. Waaw, Sadio Mané gën a wane jom, gën a wane Pastef, xam nga, gën a wane carrément actuellement nii mérité na boot équipe nationale. Waaw, te Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, Yàlla def ñuy célébrer suñu coupe, xam nga, Yàlla yóbbu ñu coupe du monde, xam nga, waaw, ñu gën a yéegaat niveau yi. Ah waaw, Yàlla baax na daal, nañ jël lépp ci loxo Yàlla.
Xanaa xam ne ñu xam ne peuple yëpp a ngi seen ginnaaw. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax parce que suñuy frère lañu, xam nga. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax parce que ndam bi ñun ñëpp la. Bu ñu amee ndam, Sénégal bi yëpp am ndam, xam nga, bu ñu ñàkkee tamit, Sénégal bi yëpp a ñàkk. Kon mënul dul nekk seen ginnaaw di leen ñaanal, ginnaaw ñoo ñu représenté, ñun ñoo ngi toog fii, ah, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla may leen ndam. Te gis naa score bi tax dina laal, dinañ gis 3-0 incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, waaw. Waaw, comme d'habitude rek, nañ ko maintenir, xam ne sport moo demee noonu. Bon, nañ ko gérer rek comme il faut parce que gars yi ay gaynde lañu. Bon, ñu ngi wane chaque match, ñu ngi wane lu bees loo xamante ni day kawe njort ñu fi nekk quoi. Vraiment amuñu ci benn doute quoi, ci classement bi, ça va quoi. Rien à dire lu souhaiter leen bonne chance, belle victoire aussi tout peuple sénégalais. Et merci yéen tamit, kontaan nañ ci yéen te li ngeen def rafet na trop. Ah, dugg ci dëkk bi, xam nga, lii moom c'est beau quoi, rien à dire, c'est magnifique.
Waaw, match bi rek, comme ni ñu ko wax rek, instant bi li ñaan match bi la ñuy waajal nii parce que Sénégal moom 19 heures lay football, te def nañ ne ñun ñëpp moom ay Sénégal lañ, te li ñuy wax rek, Sénégal moom daanaka fi lañ dëkk. Te boo xoolee équipe bi moom moo ñu jaral lu lépp, li ñuy dem di faral Barça, di faral Real, mu ñuy jaral lu nekk. Daanaka Sénégal moom moo ñu war a jaral lépp, ndax coupe bi bu ñëwee, ndam bi fii la ñëw. Te di ñaan Yàlla nag ndam bi suñu borom defal ñu ci tawféex ci barke Sëñ Saaliw, ñun ñëpp ñu savouré ko. Te fi mel ni moom ndegam ni ñëpp a ngi ci ginnaaw gaynde yi, dañuy ñaan nag saa borom may ñu ndam lu sedd guy, ñu dem demi, dem ci final yi, bu jógee ci final yi mën a remporter coupe bi. Comme li ko gars yi wax, fi mel ni ndegam ne moom bu ñu jëlee coupe bi moom daanaka c'est la première fois Sénégal jël coupe moom, kon dañ koy def loo xam ne moom day nekk loo xam ne lu kéemtaan la quoi, loo xam ne moom daanaka day sedd ci xol yëpp. Dem na ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, parce que boo xoolee équipe boo xam ne moo nekk première en Afrique de l'Ouest te mës a am trophée, daanaka premier en Afrique de l'Ouest du dara. Dañuy jàpp ne man kon loolu dañuy nekk première, mais ñu am ko trophée, mu nekk suñ première étoile, moo gën foofu. Di ñaan nag Yàlla
Waaw, ndam rek, barke Seydina Mouhamed, ndam rek bu soobee Yàlla, ndam rek, 2-0 incha Allah bu soobee Yàlla. Lii man maa ko wax, man maa jaay fii 2-0 incha Allah. Barke Seydina Mouhamed, 2-0 bu soobee Yàlla. Xool leen ba baax ngeen xàmmee ma. 2-0, ndam rek, barke yonent bi.
Pourquoi 2-0 yi?
Mais damaa xam 2-0 la. Waaw. Fu ma da nga koy lire quoi. Barke Seydina, man joueur la. Fu ma da nga koy lire, 2-0 la. Barke Seydina Mouhamed.
Di julli ci yonente bi, di wax ne match Sénégal bi moom dañ ko demee rek comme ni ñu ko daan defee dañ koy defee. Parce que ku ne xam ne Sénégal yi instant ñoom bëgg nañ quoi. Parce que bi ñuy dem, président da leen conseil lu baax, na leen coupe la bëgg. Te wax ba léegi wàcc ñu yoon wi quoi. Te vraiment da leen di ñaanal rek, bi match bi nga xam ne moom la ñuy football tey, ñu gagné ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, classement bi moom comme ni mu tegoon keroog rek, boo xool moom presque baax na. Parce que keroog bu demee match bi di am ay critique, ñëpp xaw a jaaxle, Sénégal yëpp tiit. Aliou Cissé dafa ñëw génne leen ci lu gaaw. Te vraiment gars yi confiance bi ñu amoon ci ñoom ba léegi bu ko raw lan am ci ñoom, te am nañ ci ñoom yaakaar tamit. Te jàpp nañ ne instant yi Sénégal équipe bi toll niveau boo xam ne kenn ku ne war na laa mën a gagné, amul équipe bu mënta gagné Afrique guddi ñu toll. Waaw, man nag damay bëgg ñu door 2-0 nag, loolu laa bëgg.
Ñun moom instant yi, wax dëgg fa Yàlla, ñun moom taxawee nañ position comme supporter, te Sénégal moom lañ bëgg, moom lañ am, mooy suñu lépp daal, mooy suñu fierté. Kon suñu sañoon tey ñu dem ba final incha Allah. Kon tey match bi kontaan nañ ci lool, waaye nag ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy joueur, ñoo xam ne ñun ñu ngi seen ginnaaw, ànd ak ñoom. Waaw, bëgg nañ victoire incha Allahu rabbi tey. Suñu xol dafa sedd nag, mëne wu ñu wax, sant nañ baax. Waaw, Aliou Cissé moom du seer, moom xam na li mu war a def yëpp.
Gannaaw ñun bu ñu noppee ba pare, moom xam ne lépp lu mu war a def. Waaw, mais nag bëgg nañ incha Allah rabbi Sénégal dóor score bu bari. Bëgg nañ 4-0 yu tàng jër, te am nañ ci yaakaar incha Allah noonu lay demee.
Ñoo ngi góorgóorlu di def liñ mën sax, mais nañ gën a am jom, ndax ñun ñëpp moom lañ di xaar. Léegi da ngay xool sax bu match bi jotee, marché bi day wéet, ndax lan? Seetaan match Sénégal. Te war nañoo liggéey. Da ngay gis ñoo xam ne borom kër lañ, war nañoo liggéey yóbbul seen kër, mais dañuy bàyyi lépp dem seetaan match bi. Kon nañ fexe ndam nag ci Yàlla la, mais nañ góorgóorlu ba fexe ba dóor, indil ñu ndam li, indil ñu coupe bi, suñu dëkk bi mën a naat. Ndax Cheikh daa am ay projet, Cheikh bëgg naa am xaalis, Cheikh bëgg naa takk, bëgg naa tukki, yëpp Cheikh a nga ko bëgg. Mais loolu lépp ci kaw dëkk bi dafa leke ak réew mi ni muy demee mooy tax ñu mën a am loolu. Moo tax ñu ngi leen di ñaanal daal ndam. Ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def luñ mën, ndam daal ci Yàlla la nekk, mais nañ góorgóorlu rek te xam ne ñun ñëpp moom la ñuy xaar quoi. Moyen mi ngi dox, macha Allah, te mi ngi dox prix bu bon, ndax fen baaxul.
Yéen léegi moyen ñaar ngeen koy jaayee nii?
Ah, est-ce que loolu gars yi dinañ nangu ñu wax ko? Waaw, ñu ngi koy jaayee 12 000, am na ñu ñuy jaayee 10 000 pour ñu xam. Waaw kay, te man nag dama préféré moyen 2002 bi laay gën di jaay. Bu bees bi nag bëriwul lu ma koy jaay, bu 2002 bi maa ngi koy jaay nice.
Gis nga noonu ñuy def, moom la ñuy waajal de ngoon incha Allah. Waa di ñaan Yàlla ndam rek. Li ma gisagul daal, xam naa ne dal na suñu xel incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may coupe bi ñu indi ko fii mu jig ñu incha Allah. Dinañu arranger surtout maa nag match bi passé moom. Ñoom daal bu ñu naagu benn yoon, bu ñu leen may dara. Ah, baax na, wóolu nañu Aliou Cissé tamit, kooku gaynde la, xam ne lépp. Sadio Mané.
Sadio Mané.
Non, parce que moom macha Allah daal, noonu daal laa mën a wax, ñëpp a ko bëgg parce que dafa ubbi lépp te day partagé ak bal yeeg ñëpp. Bëggul ay biiw boppam genre yooyu noonu, te nit xam nga rek boo yaatalee ñëpp dañ lay bëgg. Te nit bu oyof la aussi.
Dinañ ci génn ci lu leer. Ndam rek, victoire rek lañ soxla. Instant bii nii moom dañuy ñaan gars yi am victoire rek bu indi coupe bi rek. Waaw. Instant bii nii kay ñun gisuñu dara lu dul ndam rek. Coupe bi rek lañ soxla. Ci kàttanu Borom. Non, Aliou Cissé match bi passé li mu teg baax na, bu ñu tegalaatee lu mel noonu dañuy jël. Waaw. Waaw, suñu lépp Sénégal la. Peut-être Sénégal la place bi sax xam nga. Yaa ma gën a xam daal. Ndam rek. Sénégal moo fi nekk daal gars yi.
Ndam rek moom, ndax instant yi moom ñu moom rek la ñuy xaar pour l'instant nii moom. Ñu moom pare nañ fépp moom incha Allah. Te incha Allah kàttu suñu borom, suñu borom dañ ñu may ndam incha Allah. Aliou Cissé moom macha Allah moom baax na trop, macha Allah moom baax na trop moom.
Waaw, mais xanaa di jàppale suñu Lions yi rek, te xam ne ñun ñëpp nañu bokk ñaanandoo quoi, ñaanandoo. Waaw, ñaanandoo Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, loolu rek laa ci wax pour l'instant, di xaar 20 heures jot ñu célébrer suñu victoire. Waaw, loolu laa bëgg. Waaw, ndax xam nga mbir moom am na nu muy ñëwee, compétition la ñu wax quoi, compétition lañ nekk. Kon donc am na loo xamante ni benn instant lu ci nekk rek bàyyeekoog ñi nga xamante ni tey jii seen xam-xam ci maanaam ci loolu la màcc, ci loolu lañ jàng et tout ça. Mais Sénégal dañoo am benn habitude boo xamante ni benn instant bu ñu tollee fii ci phase yi ñu toll nii, maanaam ku ci nekk xam-xam yi day bëri, ku ci nekk day bëgg a nekk maanaam njiit wala bëgg a nekk entraîneur, mais nit doo ko jiital ba pare di ko fakasal. Bu j'espère que ni bu ñu bàyyee Aliou Cissé doxal, ñu wàññi yenn critiques yi rek, Yàlla mun nañu may ndam.
Waa soxna si, match Sénégal bi, ñun moom ay supporters lañu yoo xam ni dañuy jaay li nga xam te ni mooy brassard yi, di jaay yëpp pour supporter suñu équipe nationale. Mais gëm nañ daal tey moom incha Allah nan ñaan suñu borom may ñu ndam daal. Classement bi moom ni ma ko gisee mooy Aliou Cissé moom nañ koy dolli di ko ñaanal rek, te xam daal moom ku bëgg réewam la. Ñaata bi ñun moom dañuy ñaan daal luñ dugal tey moom doyul. Tey daal luñ dugal moom doyul, ndax tey moom supporters yi sénégalais yi macha Allah, drapeau yi yëpp mu ngi dox. Tey moom client yaa ngi ñëw, te xam nañ sénégalais moom ndam rek la bëgg.
Man daal lu ma leen di conseillé maanaam ñu gën a continuer wu rek, gën a am kii bi quoi, talent bi quoi, gën a fubal, gën a concentré wu, da ciy baax tamit. Ndax tey jii di demi finale bi nii ñëpp a ngi koy waajal pour dem seetaan. Man sax maa ngi koy waajal. Si 19 heures jotee pile damay dem taal sama télé commencé waajal ko, seetaan ko. Waaw, man daal loolu laa ci am xalaat bi. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, fexe ñu see génne daal, bañ dem final rek.
Baax a baax a baax. Instant bi moo tax sax dañuy door suñu war a job nii yëpp bàyyi xam nga di xaar match bi. Waaw, fas yéene nag xam nga gars yi Yewwi Askan bi nag benn yoon quoi. Comme ça xam nga ñëpp xam nga mën a pare final bi. Waaw, après ñu jël coupe bi quoi, Sénégal neex benn yoon wala loolu rek la de ah. Ah, dañoo war a Yewwi Askan bi gan wala billaahi dañoo war a Yewwi Askan bi. Instant bi bàyyi pression bi dafa monté de. Lu leer laa lay wax, waruñoo taxaw xam nga ay Burkina Faso baa ñu ñëw loo. Waaw, kon noonu la demee.
Non, liñ football bi la fois passée moom bàyyi, bu ñu ko footballee moom tey moom bàyyi. Am naa yaakaar
RTT TV, kon ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi àndoon ak yéen ci thème bi nga xam ne mooy émission CAN bi. Ah, ni waxoon comme ni leen ko waxee woon rek, ne woon na leen chaque jour dinañ ànd ak yéen, heure bu Sénégal du football dinañ ànd ak yéen, daal leen di supporter ba ni match bi jeexee. Gis ngeen dugg nañ fi nga xam ne mooy maquette ba, dugg nañ fi nga xam ne mooy Petersen ba, fu nekk dugg nañ fa, marché Sam tamit dem nañ fa, gaar ba tamit dem nañ fa. Léegi su ko defee dañuy gërëm tamit sama technicien bi nga xam mooy caat moom, nee naa lu mu filmé wu ci réew mi rek a neexul, taalibi Sëñ Saliou bi. Kii nee naa daa bëgg Sëñ Saliou ba mu jeex, doyloo ko, yaakaar ko, fonk ko. Ba tey du ma fàtte tamit suñu DG bi nga xam ne mooy Mamadou Seck, moom nee naa yal na jàmmam yàgg. Damay faral di wax naan ki lay boot del ñaan muy daan chaque jour, del ñaan muy daan chaque jour. Su daanoo rek ñaari daanay am, da ngay daanu moom mu daanu. Léegi su ko defee suñu lions yi tamit kenn demuñ ci des, ñoom it ñoom dañ leen di ñaan ñu andil ñu coupe bi fii, ñu feetoo ko, ànd ak ñoom, supporter ba affaire bi rëpp, incha Allahu rabbi. Nee naa leen da ngeen tamit chaque jour seen doomu ndey, seen xarit, seen àndandoo muy DJ Am, chaque jour da ngeen ànd ak moom. Waa RTT TV kenn du yéen, kenn demul ngeen des. Suñu doomu ndey Kara, ñu ngi lay siyaar baax a baax. DJ Mbës, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Naa yaan na seen jàmm yàgg. Binta, duñ la fàtte fenn. Mor, duñ la fàtte fenn. Kon dañuy ànd ak yéen ci yeneen itam, incha Allahu rabbi.